Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Ya rabbana ikfini al aza lisaani wal xayni wal jinnati wa sheytaani. Laka sama wa laka al ardu wa ma baynahuma faltaqini sarruhuma. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Rawatina mbokk yi nga xam ne ñoo ni topp ci seen site internet alazhartouba.com, ñu dikk ak yéen insha allahu rabbi ci seen naafilaay bés bi ci weeru koor wi yemook atuk 2018. Incha allah ñu fas yéene di si ànd ak yéen ci bés bu ne. Tey dañuy dikk ak yéen ci seen guddik ñaareel gi, waaye nag ñu koy jukkee ci téere bu sell bi nga xam ne Sëriñ Suhaybu Mbàkke Ibnu Xaadim Rasul moom moo ko xaatimoon. Yal na suñ boroom yokk ko ay leeram, ñu tudde ko Qurratul Ayni. Mbokk yi, guddik ñaareel gi ku ci julli juróom benn raka, raka bu ci ne fatiha ak inna a'taynaakal 10 yoon. Kon guddik ñaareel gi juróom benn raka la, raka bu ci ne mu jàng ci fatiha benn yoon, ginnaaw fatiha ba mu jàng inna a'taynaakal 10 yoon. Kon mbokk yi, gàtt na lool ci zahir, waaye itam làmbaayoo ay njariñ yu bari. Képp koo xam ne joxe nga julli googu, dees na ko jéggal bàkkaaram yépp bala moo jóge ci barab bi mu doon jullee. Dees na ko bindal tuyaabaay ko aji Màkka, dees na ko bindal itam tuyaabaay ko umra, dees na ko bindal yoolab ko saraxe junniy nit, dees na ko bindal itam yoolab ko saraxe junniy dinaar. Te itam bu faatoo suñ borom subhaanahu wa taala dina ko jéggal. Dees na ko bindal itam tuyaaba ju ëpp jaamu Yàlla 70 at. Kon mbokk yi, julli la goo xam ne gàtt na ci zahir, waaye lim làmbaayoo ci ay ngëneel bari na, ndaxte xam na ne aj Màkka dafa bokk ci ponk islaam yi, waaye itam saraxa itam ñëpp xam nañ ay ngëneelam, ndaxte nee nañ bu ëllëgee kenn ku nekk li nga doon saraxe mooy nekk sa karak sarax ca bisu pénc ba. Waaye itam mbokk yi, xam nga ne njéggalal sunu borom subhaanahu wa taala moo taxoon sunu borom subhaanahu wa taala wàcc ñu fii ci kaw suuf. Li taxoon mooy ngir ñu koy jaamu. Waaye itam doomu aadama mënut di ñàkk ay rëcc-rëcc, waaye itam li nga xam ne dund nga ko ci ay at, sunu borom subhaanahu wa taala bu la ko jéggalee ci julli goo xam ne julli nga ko, loolu am solo la. Kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.